Émission bi, li internautes yi, li Sénégal wala li àdduna wërngal këpp di xaar, yegg si nañ ci cëppaandaw li, mooy révélation yi, les révélations de Serigne Ass Barham ci émission tay bi. Sëñ Ass, révélation yi.
Ah, Lamine.
Ay sëñ Ass.
Allahu akbar.
La ilaha illallah.
2 semaine génnuma. Mbir mi di daw ci man.
Ngay seetaan rek.
Dama tiit. Ah, Lamine.
Ay sëñ Ass.
Doy na war.
Lool.
Lamine. No révélation tey moom doy na war, Lamine. Lamine, dañoo ne ci période élection, meeting yi suuf yu suufa yi ëpp yi ci kaw meeting yi.
Meeting yi, waaw.
Yi suuf. Ëpp ci kaw. Dama cee gis ab attaque ñaari parti ñoo xam ne ñoo bokkoon parti. Di meeting ba beneen parti bi di songonteeg moom, xeex bu métti di ci am.
Raak tëll tëll.
Ah, Lamine. Na waar, kenn ki dafa newoon ci parti politique. Génn ca ber yëfu boppam.
Allahu akbar.
Lamine, yaa ngi fàtte ba mu naan remaniement ministériel.
Waaw.
Am na.
Am na.
Wax nañ la ko.
Waaw.
Ay Lamine, asbram awtoon ci réew mi, dëkk bi tas. Lamine, dama ci gis kuñ faloon. Di changer postam at ay directeurs yu ñuy dindi.
Ci poste yi ñu ne.
Conseiller des ministres bi ma gis mu am. Am na décision buy président di wane. Bu décision bu ñu jotee, dina am ay directeurs yoo xam ne at ay kii conseillers yoo xam ne dinañ leen dindi, faral leen leneen lu bees luy am. Ah, Lamine.
Ay sëñ As. Sama
Sëy bu bees. Bu ñëpp yaakaaroon. Ñëpp tàccu di sibile. Léegi mu tas. Xam nga ku leen di booleem? Dëddale. Ay waay, nañ bàyyi dëddale. Xëy rek mel ni xaj ak muus.
Allahu akbar.
Dañuy dem ba bàyyante bëgg a àndaat. Sëy bu siiw. Ay waay Lamine, boobu amee nag na métti nit ñi, parce que sëy bi nit ñee ko bëggoon.
Ndeysaan.
Ah, Lamine.
Ay sëñ As. Ay waay.
Alal ju bëri. Ju ñuy jox nit pour yàq nit. Alal ju bëri bu ñuy fay nit.
Bu ñuy fay nit ngir yàq morom.
Benn nit, nit ku siiw. Affaire bi dana mujj weeru de. Ki ka fay. At ñi ko fay ñëpp. Dañuy jotee ci xaalis.
Ñëw.
Affaire ba mujj siiw.
Kalaate.
Ba nit ki nga xam ne moom lañ doon jéem a yàq di ko yëg. Xam nga lan la am?
Lan la?
Da leen ëpp bopp.
Waaw.
Ah, Lamine.
Ay sëñ As.
Parrainage yi. Am na ñuy daw yàq seen alal, di sonn ci parrainage yi. Lamine, xam est-ce xam duñ bokk?
Luñ bokk.
Duñ bokk ci élection yi.
Duñ Dañ leen di téye.
Dañ leen di téye. Bëri na, Lamine. Gis nga nu mu bëree nii parrainage yi. Ñëpp di daw. Ñëpp naan danaan am ak ñii nangam. Ñi ñuy téye ñooy ëpp ñuy dem.
Waaw waaw.
Lamine, loolu dana am. Ah, Lamine. Kuy rejoindre parti pouvoir, ku siiw. Nekk ci opposition, ñëpp xam ko, mu jékki-jékki rek.
Ak 4 mois des élections mu ni day rejoindre pouvoir.
Mu dem di rejoindre Amadou Ba. Ah Lamine, homme politique bi ñuy téye du dem.
Ay waay.
Ay waay, homme politique bu mag da nga gis ñu jooyaat. Ah, dana yëngatuwaat tuuti. Waxoon naa la yëngu bi mujj bi.
Waaw.
Am na de yëngu bi fan.
Mais da nga gis ni buñ ko téyee, réew mi dina xaw a kii.
Day yënguwaat tuuti rek mu teyaat. Xam nga luy problème? Biddiw ba lañ fay. Nga baal ma, nañ ma baal. Ay Lamine.
Ay loolu nga gis, sëñ As.
Politique buy gën àddina ci période yooyu, xam lu tax Yàlla def? Da leen di wan ne maa fi ne. Gis nga Yàlla sax ma ci choléra yi nga gis yëpp. Yii di am at feebar yëpp. Ak traumatere yi. Daf ñu bëgg a wan ne moo fi ne rek. Homme politique bu siiw ancien buy gën àddina avant élection yi. Lamine, bi bu amee di nga ne ay waay sëñ As moom Ku siiw actuellement nii may wax yow, homme politique boobu mu nga réew ma.
Sëñ As. Ma nga.
Mu nga réew ma, sénégalais la.
Day faju.
Day génn àddina, ay mbiram yëpp pare na, day génn àddina. Ah Lamine.
Allahu akbar.
Ancien ministre boo xam ne ci réew mi moom la ne moom dana génn àddina moom.
Ancien ministre.
Ancien ministre kooku moom ndeysaan danaan servir si jamonoy Abdou Diouf wala jamonoy Abdoulaye Wade.
Sëñ As, femme bu nekk ci média.
Di joteeg patron. Ba dàq ci am ñu koy remplacer. Télé bu mag.
La ilaha illa.
Coowab télé.
Coowab télé.
Ci ñu bëri ñuy gë fan yi nag, Lamine. Télé yi moom nañu waaj moom. Am na ñu waxoon naa la ne la am na TFM ñu bëri ñuy dugg, dugg nañ. Jeune talent yi bëri dugal nañ leen fan yi.
TFM.
Waxoon naa la ko. Am na télé boo xam ne jamono jii si tas la jëm. Ñu bëri nañ fa jóge dem.
La ilaha illallah.
Dañ dugg ñii ci réseaux sociaux yi, ñii dugg ci kii, ñii dem ca TFM. Mais télé yaa ngi recruter télé yeneen télé yi. Télé bi ma lay wax mu ngi recruter nit ñi comme ça, c'est pas possible. Ah Lamine, TikTok bi.
Ay ah.
Ba yoon jigéen laa la waxoon de, yaa ngi fàtte jigéen ba.
Tiktokeur yi da nga leen a gis.
Góor guy génn àddina.
Ci TikTok bi.
Ku siiw. Chaque jour mu dugal vidéo.
La ilaha.
Ay Lamine, sëriñ buy weeru.
Ay sëñ As.
Sëriñ buy weeru.
Buy weeru maanaam.
Ma ne la sëriñ bi.
Ay vidéo.
Dafa am jigéen bu mu séqal. Jigéen bi di ko weer. Dana siwaat de.
Maara day taali.
Lamine nag bii moom dama ko bañ, dama ko ragalee wax. Koo xam ne ku siiw la ci réew mi, ñu koy jiiñ viol.
Woohoo.
Woo.
Lamine, boobu naa bàyyi noonu.
Déedéet, waaw.
Siteu Lac de Guiers. Combat bi. Ñu dem ba ci biir. May gis lu ñuul lu ci am.
Ci combat bi ñàkk am ak.
Ah, ñuul laa gis.
Maanaam combat bi mën naa bañ a am ak yooyu.
Waxoon naa la fi combat bu arrêté woon de.
Waaw.
Ah, bii dama jékki-jékki ba mu gis daal gis blessé. Wala benn mbër bi daal di dellu ginnaaw. Ay Lamine. Palestine.
Ay Sëñ As ah.
Ay waay, ñoo ngi néewal doole ni ñu fa nekk.
Wallahi, wallahi.
Ay waay, Palestine, buñ yaakaar nag ne Yàlla leen fàtte, déedéet.
Déedéet.
Palestine boo xoolee jubluwaay moom la woon Kaaba ga bu njëkk. Waaye nag ba tey Yàlla ngi leen di bàyyi xel, moo bu leen Yàlla ku mu bëgg lay teg jalaal jafe-jafe. Waaye Palestine dama fa gisaat ay jullit yu ñuy néewal doole. Ay waay, niñ ma baal, gis naa ñuy téye di rendi ay jullit, rendi nii xatit. Ay waay, Yàlla nañu dooleel. Ah Lamine, dama gisaat lu doy waar ci benn lomotif boo xam ne dina am. Seetet bi yoon moom. Ay xale yu ndaw yoo xam ne dañuy génn samedi rek def le motif rek, affaire bi siwaat. Seen télé bi mooy bokk ñu si njëkk a ñu koy njëkk a diffuser, seen télé bi Allô Sénégal. Ñoo koy njëkk a diffuser. Buzz bi da lay toppaat. École, lycée yi. Ay waay, ndaw yi nañ moytu. Gis nga jamono ji grève.
Waaw.
Nee na tekk ni ñoo ngi commencé grève yu rëy dana am ci université yi.
Ci université yi.
Da nga gis sax professeurs yi grève. Lamine.
Sëñ As.
Surprise bu rëy buy am ci élection présidentielle. Waxoon naa ko de 2 ans.
Waaw.
Dina amaat. Kuy doon président, ku mos a doon président ci réew mi am na sax, ndax ñi ne candidat yëpp kenn mos a doon président en Assemblée nationale.
Waaw. Assemblée nationale.
Ah, waxoon naa la ne la am na wor yi am de. Yaa ngi fàtte Lamine loolu.
Waaw, sëñ As, baadu assemblée da nga faa gis lenn.
Wor yi ma la waxoon am na. Xam nga ko.
Waaw.
Député, 14 députés yi génn fële bu gars yi opposition bi. 14 génn nañ. Léegi dañoo xajaloo, waxoon naa la wor yi. Lamine, gisaat naa yeneen wor ci biir 14 yooyu. Gis naa ñeneen ñuy woraat di daw di duggaat ci parti au pouvoir. Gis naa ñu jógee ko ci parti pouvoir di dugg ci kii ay député yoo xam ne ku ne day daw. Ku ne di xam.
Ku nekk di xool foo dugg.
Daw foo dugg. Wor ci opposition bu doy waar ci benn homme politique. Ay nitam yuy génn.
Waaw.
Di poser candidature. Ndax ñàkk yaakaar ku ñàkkoon ñàkk ci moom. Lamine nag, nit ku baax boo àndeek moom.
Waaw.
Ba affaire jafe-jafe am.
Waaw.
Ay waaye da ngay déglu wax.
Day gëm Yàlla.
Mais dañuy tëb rek génnal seen bopp poser seen candidature. Dina dëkkaat coow bu rëy ci cey Afrique. Am nañ métit bu métti. Footballeur ancien bu mag.
Waaw.
Bu daan servir réew indi leen ay coupe. Dina génn àddina, loolu yàggatul dara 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 dara.
Ci wenn footballeur
Ay waay, ca Mali. Waxoon naa la surprise Mali ba.
Waaw.
Ba ñëngatu am fan yi. Gis naa fa leneen lu fay ñëwaat. Ay nit yu ñuy téye di leen jàpp, kenn gisu leen. Bokk na ci ay jigéen ak ay góor.
Waaw.
Ñu leen di wër di leen gis, dañ leen mujj rey ñoom ñëpp. Gaal gi. Ay Lamine.
Inna lillahi wa inna.
Waxoon naa la jeexoon na de, commencé waat na, ndox mi daa tàngaat.
Ndox mi day laajaat nit.
Xale yi dañoo pareegul. Gis naa ci ñoo xam ne.
Waaw.
Ñu ngi ci biir réew mi nii di sonn di kaf di ree.
Waaw.
Ci ñuy génn àddina lañ bokk de. Gaal gi dina pën, dina dugaat ndox bi yoon mille et quelques personnes laa gis yu génn àddina.
Ci gaal gi.
Gambie, Sénégal, Sierra Leone, Mali.
Waaw.
Nigéria.
Waaw.
Ñoo ci ëpp ay doom yi loolu. Mille et quelques personnes, gaal guy këpp. Ñaari gaal yuy këpp. Bateau de pêche bu leen di dàq. Bañ réer si ndox mi.
Waaw.
Ba këpp ñoom ñaari bateau yëpp. 1000 personnes et quelques génn àddina.
La ilaha.
Dina siwaat lool ci dëkk bi.
Waaw.
Ay Lamine.
Ay sëñ As.
Doy waar ci ab mariage nag boo xam ne moom neex na.
Ah.
Ay, lu ma la waxoon ci mariage yi.
Mariage yi daqar naa si na.
Du jeexagul. Homme média yi am na keneen ku siiw koo xam ne moom day jouer théâtre, waxoon naa la ko.
Waaw.
Dinañ ko takkaat. Mais am na keneen koo xam ne nag ku bees lay doon, koo xam ne moom.
Mës am jëkkër.
Moom ku mag la woon. Moom jëkkëram ji moom day doon loo xam ñëpp a koy yéene parce que dafa dem ba toll ci ménopause, ma sam jëkkër ñu koy takk.
Ah.
Di nga ko dégg, kooku yàggul. Ay Lamine.
La ilaha illallah.
Day na waar, joueur bu bees tàq.
Ah.
Bu sant Diouf.
Muy fël.
Laa ilaaha illa, ay waay, bu ko Sénégal jotoon ci Coupe d'Afrique bi moom, Yàlla mën naa def nag mu wane boppam. Waaye ragal naa ne bu Coupe d'Afrique bi jeexee, Coupe du monde bi.
Waaw.
Xale boobu bu génnee Sénégal bu dugg fi, di ngeen gisaat beneen Sadio Mané bu gën a garaaw. Diouf la sant, actuellement mu ngi ci réew tubaab bi di football.
Ndeysaan.
Xale bi dina fël, Diouf la sant.
Waaw.
Comme El Hadj Diouf dina génnaat.
Dina fël.
Ah Lamine.
Allahu akbar, sëñ As.
Lu doy waar laay gisaat.
Mooy lan?
Ci maanaam luy xew ci réew mi.
Lu mel nan?
Ne comme lu mel ni ab ray. Tiim nit daal xeex ak moom bagaar ba rey ko.
La ilaha.
Ay Lamine, agresseur bi ñuy jàpp. Ma tëjee ko nag lu doy waar loo xam ne moom.
Mooy lan?
Ay waay Lamine, mu ngi ñëwaat. Te bu yegsee moom dina doy waar. Laaj ma lan la.
Mooy lan?
Kilifa aadaat, kilifa diine. Waaye bi yoon xam nga fan lay feeñam.
Waaw.
Ah Lamine, ñëwu ko, xam nga fan lan?
Fan?
Ah, kilifa goo xam ne la ci côté Tidiane la nag, ngeen baal ma.
Ah.
Buy génn àddina, wasalaamaaleykum wa rahmatulah taala.
La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. La ilaha illa Allah. Sëñ As Barham, émission bi dañ koy tëj.
Li tax ñu koy tëj mooy jot na sëkk. Sëñ As, révélation yi am na solo, waxtaan bi am na solo, waaye tey yëggal nga ñuy te yóbbu nga ñu ci niveau boo xamante ni njortoon nañ ni émission bi du yegg. Borom lijaaba, borom Yàlla nañu Yàlla may Yàlla, borom asraaru réew mi, dama naan sax borom réew mi wala borom jamono ji.
Dëgg la.
Wax na, génn na, def na révélation, nañ ci bàyyi xel moom. Sëñ As du waxantu. Ci la ñuy jaar jaajëfal ko moom bu baax a baax a baax a baax, di ko xamal ni suñu sëriñ la, suñu xarit la, suñu waay la, waaye nag suñu kilifa la.
Jërëjëf.
Jaajëfal ko, jaajëfal leen yéen soppe yi, mbokk yi, am di jàmm yi, xarit yeeg internautes yi, jox leen dig daje ëllëg ci seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.